Tubaarikàlla masàllaa, il était temps, il était temps. Adamo, yaa ñàkk jom, ngay wër di duulal mama mi ngi toog di liggéey liggéeyam. Ku ñu woon ne ko kii dafa dof, yaa ko mun a faj. Lu muy def leneen lu dul juboo? Yéenay wax, yéenay dem, yéenay ñëw. Bàyyi leen ko mu nekk ci jàmm. Kii talu leen, mi ngi liggéey. Xanaa lii nag jeexal na ay wax, xanaa lii jeexal na ay wax. Maman Vulgaire, buñ ko ëmbaloon 16 yoon, on aime, on adore ça. Yéen a ngi dégg? Bu nekkoon mooy caga bi gën a rëy Sénégal, sama papa sax bu ko tëddee woon, bëgg naa ko ba pare. Amul luy tax man Awoush Kitty ma bàyyi maman Vulgaire. Déggoo leen ma de. Ku ko saaga bëgg naa, ku ko xas bëgg naa, ku ko jàpp bëgg naa, ku ko jàppul man ma jàpp ko. Man gor laa, Sekk laa sant. Est-ce que yéen a ngi dégg? Seen yëfu seytaane yi nag ngeen di def. Mama, ku ñëw si moom ne ko kii dafa dof, yaa ko mën a faj, dalay téye, dalay téye. Sénégalais yi xam nañ li xew. Seen manipulation yi, arrêté leen ko. Nit ku woor, yow Adamo duulkat bi, nga naan ko pour mu wax ci lu muy wax ci Maam Ndiaye. Lan lay wax ci Maam Ndiaye? Yéena ne da ngeen dof di woo mama, di ko perturber, naan ko yaa ko mën a faj, dugg na fii, génn na fii. Aada, amal jom. Gis ngeen diviser pour mieux régner bii ngeen di def du jàll. Maman Vulgaire, munoo leen tax mu bàyyi benn xaritam bi nga xamante ne démba ba mu mettee xaritam yooyoo taxaw. Munoo leen tax lu toll ne tarafatal ay ni mama bàyyi ay nitam. Mama ak Awoush Kitty jusqu'à la mort. Mama ak Awoush Kitty jusqu'à la mort. Loolu mooy dagg seen xol yi. Aada, di nga dee. Aada, est-ce que doo puub yow fi nga toog? Aada, yow, est-ce que doo day fi nga toog? Sa xol bi tàng na de. Tee nga maa abal sa xol bi ma tàngal ci café. Tubaari kàlla masàllaa. Bàyyi leen doomu jàmbur ji. Xaayaan ku dégg séeréer. Maman Vulgaire, mënoo leen ko jaxase ak sénégalais yi, jamais de la vie. Nit ñi bëgg nañ ko ba pare. Le peuple est très content. Le peuple, tubaarikàlla masàllaa, est très content. Aada Bakata, amal jom. Mama nee na boo ko doon wax lu toll ne tarafatal ay ni du la tontu parce que nawloowu la. Yow, maman Vulgaire moo la nawloowul. Aada, wax ma yow kan moo la nawloo ci TikTok bi? Amul, amul. Roxu sidaam nag nekk ci ginnaaw sa jubilé jàllul. Xam nga lu tax ngeen yaakaar ne récupérer ngeen maman Vulgaire noonu pour manipuler ko? Déedéet. Maman, boo leen ko woowee du leen jël parce que talu leen, day liggéey. Xaritoo bi ngeen koy xëcc du ci dem. Boo leen ko woowee nag ne ko kii dafa dof, sa xarit la, yaa ko mën a faj, yow lay laaj, bu tëddee yow lay gént, bu toogee sa tur, sa tur lay wax. Maman nit kese la. Yaramam bi lii moo ci nekk, yaramu gor. Buñ ko nee kii day dee te yaa ko mën a sauver, day dem. Yow fii kenn fàttewul lu toll ne tarafatal ay ni lépp fii la ñu fekk. Seen manipulation yi ngeen di def, da ngeen koy def ñi nga xamante ne démb lañ ñëw ci TikTok bi, mais pas ñun. Non, man maa kontaan ci maman Vulgaire. Maman, ku la woo bu ko jël, xaritoo woo, àndandoo woo, ragaloo de. Dafa am looy seet rek parce que da nga am nawle ci réew mi. Adamo, maman Vulgaire ragalu la de. Dafa am lu muy seet ci digg réew mi. Man maman, ku mu bëgg dama ciy ànd ak moom ba mu jeex. Déggoo leen ma de. Maman ay nit a démbam munoo leen koo jaxasee kenn, kenn, kenn. Loolu su dama bëgg ngeen noppaleeku ci, ngeen dalal ci seen xel te xam ne maman Vulgaire mook ay nitu démbam jusqu'à la mort. Man moom ma concernant, maman bu ma saagaa bëgg naa, bu ma xasee bëgg naa. Est-ce que yéen a ngi dégg? Maman topp ma ko pour mu toog ci live am gërëm ma de. Day gor rek, da di gor rek, bëgg ma lool, ma bëgg ko, muy toog di ma gërëm. Kompolo wuñu ci suuf, meluñu mam, meluñu ne Mam Njaay ak Rokhaya di kompolo di def yenn yi. Ñun duñ foowuñu. Moo tax ngeen activé noonu aada wéef wéef ko ne ko génnal nga dóor maman Vulgaire ci kaw sénégalais yi. Loolu du jàll. Loo leen bëgg xaritoo ni ngeen meloon avant mënatul nekk. Demalanteeg bi dëkkateen bi kenn du ko forcer. Loolu c'est naturel, naturellement lay ñëw. Man borom Dubaay may wax loolu, naturellement lay ñëw. Toog ci live am tudd turu Mame Ndiaye, c'est pas forcé. Mën na tudd turu Mame Ndiaye ne ko yàlla na la Yàlla defaral jàmm, yàlla na la Yàlla may tan, parce que maman loolu lañ ko wax, dafa feebar te yow la soxla. Sénégalais yi dañuy waxante dëgg te Yàlla tax.
Yéen boo leen amoon seen ex xarit boo xamante ne yéen ñaar da ngeen xuloo, ñu woo la téléphone ne la kii kat dafa nekk ci ay jafe-jafe te yaa ko mën a faj ndax yow la soxla. Sénégalais yi doo leen dem. Dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Fii li fi nekk xam nañ ko, li fi xew xam nañ ko. Maman mii ngeen bëgg jaxase ak sénégalais yi du jàll. Kii nit ñi bëgg nañ ko ba pare. Bu dee Choco sama amoore, dama bëgg nga déglu ma bu baax ak fukki fukki nopp ak juróom benn. Maman vulgaire, bu dee caga man bëgg naa, bu dee gajangeer man bëgg naa. Benn doom boobu ñu ko ëmbal sax dafa tuuti. Man bu ma sañoon ba sañoon, maman dañ koy ëmbal 16 doom, sama xol mën a sedd. Choco, loolu du xas. Kii ëmbal nañ ko wala kii ëmbal nañ ko, loolu du xas. Bu ñu doon toog fii bëgg a wax kan la ñu ëmbal ak kan la doomam bokkul baay ak kan la doomam judduwul ci sëy, du ñu fi jóge, parce que loolu du xas Sénégal. Maman ku la wax violé wuñ ko, maman ku la wax siifuñ ko pour mu jur ay doomam, te bu tëddante woon sax njaaloo joxe boppam, bëgg nañ ko ba pare. Amul lu nit mën a wax ñu génnee maman suñu biir xol bi. Ñaata jigéen lañu ëmbal Sénégal, Choco? Loolu du xas, util leneen. Xanaa sax dangay ñëw ak argument. Sénégal ñëpp xam nañ nu mel. Choco, nit day xuloog sa nit day am sa mbokk jéppi ko, dem ci benn Choco baa mu dem ci benn aada mooy yàq ko. Ku xam maman vulgaire moo dem ci Choco di yàq deram. Pour lan? Pour ñu bàyyi maman vulgaire. Tey lañ ko gën a bëgg. Maman bu dee bu dul caga sax, man baalu ma ko. Man dama bëgg xolal mu wax Jomaay ak Sonko ñu jox ko carte caga ji mu koy gérer Sénégal. Tubaari kàlla masàllaa. Kon yéen da ngeen di dem nekk caga. Kon dem man maay wàcc Sénégal dem récupérer carte ci maman vulgaire, ne ko vulgaire vulgaire ba mu ne ma ah, man ko dama bëgg nekk caga ndax yow. Xanaa loolu neex na. Loo leen di xasee maman? Loo leen di xasee maman? Def ngeen ko def, wax ngeen ko wax, tontuwu leen. Def ngeen lu ne, tontuwu leen. Man gor laa, man munoo leen maa tàkkaleek maman vulgaire abadan daay. Man dapat Rox Sida manipulé na, nee na Maam Ndiaye bu juboowee ak maman, man dama koy saaga. Man dinaa saaga ku ma deful dara, surtout koo xam ne dama ko bëgg te sama biir xol maman vulgaire ma gënal samay karawu bakkan. Nu ma koy saaga? Diviser pour mieux régner. Def ngeen ko bay bëgg a dee, mënul jàll, du jàll. Ay waay, maman maa ko bëgg sama biir xol. Aadamoo dulkat bi dugg si nga toogal 2 minutes ma jox la sa lumière. Demal nga uti loo def. Toog di xas maman vulgaire, moom mu taal live am jom lool di liggéey, lu ko fi jar? Doo dem nga uti loo def. Entre xuloowu jigéen a jigéen, lu ci sa dëjaw nday? Xuloo jigéen ak jigéen, lu ci sa yoon? Yow góor nga wala góor jigéen? Sama xarit bi Aada Bakata, demal nga uti loo def. Yaa ngi gën a may maman vulgaire promotion. Maman, c'est pas obligé mu juboo. Bu ko neexee dem gisanteeg 3 heures du matin Mame Ndiaye Savon. Bu nu ko woowee ne ko kii dafa feebar, yow la soxla pour wér, et day dem. Yow maman bu buggul woon dem sax, may jàpp loxoom jóge Dubaay, baa ma jóge Thaïlande, baa ma jóge Qatar, tubaarikàlla, baa ma jóge Oman, dem Sénégal, jàpp loxoom yóbbu ko ba ci Mame Ndiaye. Bu ñu nee dafa feebar te moom la soxla, mais day dem. Ñun ay gor lañ, ñun ñi ay gor lañ. Suñu leader bi, suñu patron bi, lépp lu mu bëgg dañ ko koy bëggale, lu mu dugg dañ ko ciy duggule. Ñu nag maman ba jusqu'au bout, ñu nag maman ba au bout du monde. Ngeen bëgg jaxase maman vulgaire ak sénégalais, nan ko dangaa war a taal sa live wax ne dangaa gisanteeg Mame Ndiaye par force. Loolu c'est pas forcé. Taalu live am pour loolu, dafa taal live am pour jaay, ndax jaay boobu noonu moo tax ut xaalis boobu moo taxoon ngeen yab ko. Ut xaalis boobu moo tax ngeen naan ko woon sa jëkkër dafa demoon Chine, nga ñu jël billet jox ko ko. Mais wàccee leen seen tempérament yi. Yéen a ngi mer, yéen a ngi mer. Arrêté. Lenn mooy wax ji, maman vulgaire dañ ko ne Mame Ndiaye dafa feebar te yow la soxla pour wér. Maman vulgaire bu demul woon sax, waa tim laalaak yëpp ay jàpp loxoom yóbbu ko ci maam, ndax bu dee moom dong la soxla pour dund, moom la soxla pour wér, et day dem. Yow loolu kenn meru ci. Bu dee manipulation boobu ngeen bëggoon dugal et jàllul yow, ndax loolu taxul ñu bàyyi maman vulgaire. Maman bu juboowee ñëppay nekk ci jàmm, parce que suñu leader boobu lu mu bëgg dañ ko koy bëggale. Ah, aada si ndax yaa ngi baax et jëlal. Maman vulgaire joxul kenn ripaas. Maman vulgaire, tubaari kàlla masàllaa, li ngeen di bañ awuskiti biisu et da ngeen koy dégg, yéen da ngeen koy dégg. Lu ne def ngeen ko, lu ne waxal ngeen ko, chaque jour ngeen fenal ko.
Vidéo yi bu génnee, lu tax ngeen man Mame Ndiaye moo ma tooñ, moo ma tuddee ñay et ma génnee vidéo yaayam. Su ko génnoon defaat tey jii, damay defaat lu ko gën a pire. Loolu lu ci yoonu Maman Vulgaire? Ah, day am droit daal génn di tooñ nit ñi, ngeen bëgg jël faute bi yóbbu ko ci Maman Vulgaire. Lu ci yoonam? Lan moo ci yoonam? Yoonam nekku ci. Nit booy tooñ, bul xam nit nan lay fayoo. Man ku ma tooñul duma la tooñ. Man ku ma jàllu traversé wul sama dëjëw ndey nekkul ci yow. Man duma tooña, mais ku ma tooñ gis gis sama diisaay loxo. Man Sekk laa sant, kenn du ma yab, kenn du ma yab. Je suis belle, intelligente, tubaarikàlla macha Allah. Maa ngi toog sama kër di ko dëbb ba mu mel ne suul ak bëggëj. Et man duma yéena. Man su ma jàppee ni dama koy jàpp ba keroog yombal xiyaam, dara mënul tax ma bàyyi Maman Vulgaire. Du doomaraam yu mel na yéen. Rox Sida, li ngay def jàllul. Toppal ci ginnaaw jeeg ji rek. Maam Ndiaye Savon mi nga xamante ne mën nga kaa jur, nga topp ci ginnaawam di ko ruutaleeg nit ñi, naan ko defal lii, stratégie bi ak lii ak lii. Doo dem nga uti loo def? Sa moroom ñëpp a ngi liggéey. Yaa ñu mag ñun ñëpp. Man moom mun yaa mag sama yaay, sama moroomu maam nga. Maam Ndiaye yaa ko mag, Maman Vulgaire yaa ko mag, képp ku nekk ci internet bi, Rox Sida yaa ko mag, yaa Kaliphone Sall duulkat bi. Amoo leen dara loo xamante ne mën nañ leen ko limal Sénégal ne yéen a ko moom dara. Man ba ma dëggee sanday ci internet bi, yow Rox Sida, ba tegee la côté, récupérer ki lay fay, ci laa la tegee ne tege ci rukk bu tàng bi nga nekk. Génnee guma la fa de. Bul yaakaar ne dama laa génnee ci rukk bu tàng bi, déedéet. Yow man nawlootuma la. Xam nga kañ laa lay nawloo? Boo taalee sa caméra, Rox Sida, nga rafet ni man. Gis nga ni ma jongo ma sans forcer, damaa diwu nii rek, tubaarikàlla macha Allah, toog fii jongo ma bee ngay diviser pour mieux régner. Yow jàngoo, dof nga, wéroo. Ñun ñuy jàng ba yore suñuy lijaasa, am sama diplôme, am sama BFEM, am sama baccalauréat, nga ne yow yaa may manipuler. Maman Vulgaire jàng am ay diplôme am, nga ne yow yaa koy manipuler. Yow Mame Ndiaye dong nga mën a manipuler, moom nga mën a nekk ci noppam yi di ko ruutale. Ndax moom bu fekkee famille wam dañoo ñàkk fayda ba bàyyi ko, bàyyi Mame Ndiaye ci say loxo, yow loolu sa problème la. Maam maman boo leen ko woowee du leen jël téléphone, xaritoowul, day liggéey. Loolu que ça soit très clair. Suñu ndam lii duñu nangu kenn di ñu ko yàqal. Et ndam li dafa bari yow, victoire yi doy na ba noppi, bilaay waaw. Mais ñii ñoo con, ñii ñoo manqué. Woo nañ Maman Vulgaire ne ko sa xarit de dafa feebar, dalaa soxla pour wér. Yow lay toog sax di la laajte, di tudd sa tur. Xamuñu ndax day dof doflu, xamuñu ndax moo ko tey, xamuñu lan la bëggal Maman Vulgaire. Waaye diggante jullit ak moroomam, sa jullit moroomu jullit bu la soxlaa, Yàllaa leen ëpp doole ak loo leen koy waajala waajala waajal. Bu fekkee lumière am ngeen bëgg a jël, bu fekkee seen conteneur di ngeen wàccee ngeen bëgg mu jar, tubaarikàlla macha Allah, Yàlla moo leen ëpp doole fuuf. Man Sekk bàyyi naa Maman Vulgaire ci loxoy Yàlla. Foo jublu jóoba jubba Xadi Jóob, yàlla na fa Yàlla, yàlla na fa yiwu Yàlla jublu. Man bëgg naa la ba pare, loo dugg dama fay dugg, loo génn dama fay génn. Boo jooyee ma jooy, boo reetaanee ma reetaan. Maman Vulgaire, man maa la bëgg, bul ma bëgg, soxloo ma nga bëgg ma. Billaay jooba juba, dangaa gore rek moo tax heure boo taalee sa live balaa ngaa fay ne ma awish bisu, ne ma bisu moo taxoon ñu porte, moo tax yaay Mame Ndiaye Savon porte la plainte. Dangaa gore rek jooba juba. Man amul lu nit mën a tax ba ma bàyyi la. Boo biñ la woowee ne la Mame Ndiaye daa feebar, yaa ko mën a faj, boo demul woon sax jóoba juba, may jàpp sa loxo yóbbu la. Ndax diggante jullit ak moroomam dara xaju fa. Yow gor nga. Bu ci kenn waxul woon ci internet bi, sa jëkkër rek bu waxoon ak yow dangay dem. Waaye ñàkkoo fayda. Bul àndandoo, bul xaritoo, dañ laa bëgg te Yàlla tax. Maman Vulgaire, yaay suñu karaw yi bakkan, yaay suñu leader, dañ laa bëgg te Yàlla tax. Ñoo tey bëgg la, lu ci waay mën dara. Koo jubool bëgg nañ, koo xulool ñu xuloog moom, loo dugg ñu dugg si. Boo jooyee ñu jooy, boo reetaanee ñu reetaan, boo reetaanee ñu xàkkataay. Jóoba juba, say séex amee leen ci njaaloo, yaa tey. Tëddal ak ku la neex, yaa tey.
Boo tijjee réseau caga biir Sénégal et maman vulgaire, dama siy ñëw dugg yow, ndax yow, ndax bëgg bi ma la bëgg, lu ci waay mën dara, kenn mënu ci dara. Donc noppaleeku leen. Maman bi ngeen di bëgg forcer xaritoo, xaritoowul. Yaa xayti mu laanaa xaritoowul. Rox luppe maman nga bëggoon takkale ak ay xaritam luppe. Li ngeen doon def noonu yëg nañ ko bu yàgg. Démb boo leen xoolee sama live, heure bi ma ko taal, may waxtaan di ree, ngeen xam ne yëg naa lépp. Toog bàyyi leen ci biir gisante bi maman doon dem gisanteeg maman vulgaire, kii maman doon dem gisanteeg Mame Ndiaye, yëg nañ ko bu yàgg. Tim bi ñëpp a leen bàyyi ci biir. Maman du def lu nu yëgul, maman du wax lu nu yëgul, ndax respecté na tim laalaake, respecté boo xamante ne ndax ba ko ñëpp wanee ginnaaw, tim laalaakee fi nekkoon. Donc maman mënoo leen koo jaxase ak ay nitam. Barki Sëriñ Babacar Sy, Rox luppe laa bëgg dégg ci commentaire yi. Maman moo tay moo dem gisanteeg Maam Ndiaye, moo tay dañ koo woo ne ko Maam Ndiaye dafa feebar, moo tay dem fa. Te bu fa demul woon, ñun waa tim bi ñoo koy jël yóbbu ko. Bu leen bind luppe kase, bind leen luppe Rox sida luppe. Lii lan la? Maman ay nitam bëgg ko, ngeen ne par force nee ne voilà, bind leen ibu dëmm luppe. Nit ki ay nitam bëgg ko, ngeen ne par force yéen di ngeen def le tout pour ay nitam, pour nit ñi sénégalais yi bàyyi maman vulgaire. Mais yéen, vous vous croyez où? Yéen fan ngeen yaakaar ngeen nekk ak kan ngeen yaakaar ngeen doon? Rox fii benn duulkat doo nga fi am te yow la. Ah, dangaa fàtte na yaa nekk ci ginnaaw Maam Ndiaye di ko ruutale nii. Li muy def nii yëpp yaa koy def loo di jour ba muy xuloog maman vulgaire. Ku leen jaxase? Ku leen jaxase? Du yow yaa leen jaxase? Yaa ko woo ci suuf comme ni nga koy woowee tous les jours. Jour boobu yaa ko woo ne ko maa ngi fu nangu na sa téléphone, waaye maa ngi nii di taal, nga ñëw yéeg wax ay bal. Yaa ko def wala defoo ko? Ku ko def keneen? Man dama taal sama live woo maman vulgaire ne ko ñëwal saaga Maam Ndiaye? Déedéet. Te bu yéegoon sama live sax ne haa di wax ci jëmale kenn di ko yàq, dama koy bloqué, wàccee ko, parce que nit mer kenn mënu koo contrôler. Fii benn duulkat doo nga fi am nag. Rox sida yow la, mère bu perte beey, mère bu sida bi nekk Allemagne 15 ans, tekki woo fa dara, wër di làpp ay dayu meer. Loolooy sa palmarès biir Allemagne. Xoolal ci bàjjen loo mii nga xamante ne Allemagne la nekk, yore jëkkëram di ko dëbb ba mu mel ne suul ak bëgëj. Kenn nawloowu la, kenn nawloowu la ci internet bi. Man ba ma tegee ba internet bi yëpp jox ma victoire, sama mag ji may besti ñëw teey ba Sénégal njaay yëpp di la wëral mouchoir pour fompal la say rangoñ. Ci lañ la paqueté ba nga jekk, tegee la côté. Instant bi xam nga la moo la dese? Diviser pour mieux régner. Mais dof nga, jàngoo stratégie. Boo ko bëggee da ngay ñëw man mii tubaarikàlla, man mu jàng bi, xale intellectuel bi, nga laaj ma, ma wax la nan ngay jaxasee, nan ngay def tubaarikàlla masàllaa bay def sa yëf. Mënoo fi ngeen jaarale affaire yi pour ñun ñu bàyyi maman vulgaire. Luppe luppe bàjjen loo ndeysaan borom Allemagne, nga baax, mën mokkal, maîtriser, yore sa château biir Allemagne, kër gu ngande la yore biir Allemagne, tubaarikàlla masàllaa. Mère bu sida bi, yow yaa njëkk a sida ñoom Pape Cheikh Diallo, yaa njëkk a sida ñoom Sall Mbaye. Yow maman vulgaire du la tontu ba àdduna du tukki. Yow doo wax maman wax jamais. Comme privilège bi ma am man Awoush Kitty, Mame Ndiaye Savon taal live am di ma liveal man, mu wax jokk ma wax delloo ko. Man faalewu ma ku Yàlla bind ci internet bi. Yow loo privilège boobu doo ko am ci maman vulgaire parce que nawloowu la. Xam nga nit boo ko nawloowee ci nga koy tontu, mais yow maman nawloowu la ba ngay wax muy wax. Déggoo ma de. Mame Ndiaye live bi ma taalal di wax pare fay live ma taal sama live waxaat ko ay bal. Yow privilège boobu doo ko am ci maman vulgaire parce que doo leen ay nawle. Yàq mama jaata lesbienne bii nga xamante ne tubaarikàlla macha Allah, tànk bii dem gauche, bii dem droite, kooku moom damay tayal a wax ci moom, ndax moom fi mu bokk di politique ba mu nekkee ci politique bi ba léegi ñooñu sax nawlawuñu ko. Bu bëggee bës rek xëcc Ousmane Sonko ba mu ñëw duul ba xalam sedd, politique jeex na. Demal nga defi leneen mama jaata, mën nga duul topp ci xale yi. Mère bu toll na yow nga war a jiboole, defoo ko, nga toog di duul rek.
Ba leen mama mu liggéey, ñëpp a ngi liggéey. Man mii Seck Singinaar maa ngi voyagé, di dem Kenya, di dem Côte d'Ivoire, di dem fu ma neex. Bu ma demee Sénégal doo leen ko yëg. Yaa ngi dégg? Dem fu ma saf, di jaay samay savon de déblocage. Képp kuy débloqué ci réew mi, maa la jaay savon de déblocage. Tubaarikàlla macha Allah, samay cliente kontaan ci man. Heure bu may live ñoo may tapoteel ak waa tim laalaake di ma tapoteel, di ma partageel, kontaan ci man nag lool bay bëgg a dee. Di jaay ay collecteur yu baax. Képp ku bëgg sa jëkkër jox la bopp, sa xel ci Awoush Kitty lay njëkk a dem. Man alhamdulilah, maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla bu baax. Lu ma bëgg jënd jënd, iPhone yu baax yi ma jënd, kër yu baax yi ma dëkk, fu ma neex dem. Tubaarikàlla macha Allah. Ba Dubaay amee attentat ba, damaa jël samay valise, tubaarikàlla, ànd ak samay waa kër génn Dubaay. Su ma toog nii, xamoo leen ban dëkk laa nekk. Du dëgg. Ba ma nekkee Côte d'Ivoire, ngay duul naan ma munoo ñëw, munoo ñibbi si Dubaay. Jëluma sama avion ñëw wàcc Dubaay. Boobu ba léegi da ngeen gis Rox Sida duul dara ci Dubaay bi mu waxoon. Yow danga maa mën a teree Dubaay. Diomaye Faye sax munumaa teree Dubaay. Déggoo ma de, Diomaye Faye sax munumaa teree dugg Dubaay. Yow del duul rek, toogal di fen rek, te nga war a dem ci bàjjen loo mii. Kii mooy bàjjen loo, kii ñu épinglé nii, kii mooy bàjjen loo. Allemagne la dëkk, tubaarikàlla masàllaa, dëkk ci kër gu rëy, yore jëkkëram di sëy. Yow Rox, luy sa palmarès ci internet bi? Ma koy jàpp la yóbbu la France ci ba Wally Seck doon fa tëgg, ma koy ak gémminam gu bëri gi mel ni lu ñu dugal ordinateur, jàpp la kattal sëy. Man maa ngi sama kër di ko dëpp ba mën a sul ak bëggaj, yore samay femme fontaine, di def samay astuce. Tubaarikàlla masàllaa, ñu gën maa nopp, lu ma bëgg ñu jox ma. Publicité yi di ñëw ci man, tubaarikàlla, ndax samay savon de déblocage, sama bayre bi bu ma ko laalee ci sama bayre bu 75 000 bi, bu ma ko laalee ci internet bi, ñëpp yuuxu. Semaine boobu kenn du dégg. Moo tax bayre bi dama koo paqueté ba mu jekk, teg ko ndax ak pour clients yi, dootuma ko laalati. Man Seck Singinaar, xale bu niinul takkul soos, ngeen bëgg maa jaxaseeg maman vulgaire pour lan? Xanaa bu ma ko defee ñàkk jom, bu ma ko defee ñàkk fayda. Man gor laa, man kenn du ma gis ma xuloog sama xarit ci internet bi. Man bu ma la bëggee ba bëgg la, boo ma defee lu ma metti, dama lay bloqué, nga dem ma dem. Du ma teesanteeg yow ci internet, jamais. Man gor laa. Sant Sekk yombul de. Nee naa leen géyeen yeeg jawee ne ay sàcc lañ. Démb wax naa leen ko, ñun sekkee ni ñooy gor yeeg garmi yi. Bu doon Sekk la, bu doon jaw laa sant wala géy, war naa moment bu yàgg, ndax ñoom noonu lañ mel, noonu lañ mel. Sama xarit yi sant géy yëpp war nañ ma, sama xarit yi sant jaw yëpp war nañ ma. Yaa ngi dégg? Su ma santoon géy ak jaw, war naa mama bu yàgg. Mais luppe man Sekk laa sant, Sekk si nga naar amul ba ñu kaw sodu Alassane Sekk bi borom Ziguinchor. Sama maam la ñu njëkk a tuddee université ca Ziguinchor, université Assane Seck ba ca Ziguinchor, sama maam lañ ko tuddee ndax jaloore ba mu def ci biir Ziguinchor. Man du ma Sekk, c'est-à-dire du ma n'importe qui. Wala damay toog di ralli ralli ci internet bi, ngeen yaakaar ne baadoola laa. Déedéet. Ñaata nit ñoo ma fexeelul ci Dubaay ba ma newoon, Dubaay ba ma dëkkoon? Ñaata nit? Te dama fay delluwaat sax, dama fay dëkk ji waat, ndaxte instant bi bombardement yeeg yooyu moo tax ñu génn fa. Yaa ngi dégg? Ñaata nit ñoo ma fexeelul woon ca Dubaay ba? Déggoo leen fi woon Zayid Fall duulkat bi ne daf may tëj su ma waxatee ci politique, xaw ma lan ak lan. Ma dëgg ndayam, jël ay moom ci boppam laa paqueté. Aadamoo nekkoon ci ginnaawam naan Zayid tëj na ko, yóbbu na ko Zarzak. Seen duul yooyu, chaque jour ngeen duul, ma weer leen. Pour yéen, yéen a moom réew mi. Pour yéen, yéen a moom réew mi. Naan Mame Ndiaye da lay tëj ak xaw ma lan ak lan. Yow Rox, mën nga duul. Mame Ndiaye dafa moom réew mi. Moom daal mooy moom mooy yaayam ak papaam ñoo moom Sénégal, ñoo moom àdduna bi. Ba day xëy di tooñ, di caricaturer nit ñi te kenn du fay. Akama ay bale ma xamoon, boo ma xamoon di nga régler. Barki Sëriñ Babacar Sy, danga may laaj Zayid man may kan. Man force tranquille laa wax, loo ma yombul. Man dama lay bàyyi ngay duul ba sa xol sedd, mais ñëwal egsi si man nga xool. Kooku dama paqueté ay bagage am, laaj ko instant bi fan la dëkk, ndax mi ngi Dubaay, laaj leen ko ko. Yow Rox, tubaarikàlla masàllaa, yow jaraloo ma ma yëkkati sama benn baaraam bi, parce que yow déjà de un, yow nañuy téegal sanday rek di wan sénégalais yi yow yaay kan. Loolu dong la, te wan naa sénégalais yi yow yaay kan ba pare. Donc instant bii nii yow amatoo njëriñ ci Amaloo population bi njëriñ. Yow meer nga, jeexal nga. Ñun ñii ay xale tubaarikàlla masàllaa, nga xamante ne 25 ans sax amaguñu ko nii, nu takkuñu soos tubaarikàlla masàllaa, duñu wax ak yow. Maman Vulgaire du mës a tudd sa tur. Maman Vulgaire gaaruwaale sax du la ko def parce que seexlu na la. Maman dalaa seexlu yow Rox, du wax ak yow jamais, jamais de la vie. Wax ji may wax ak xanaa xamoo maman Vulgaire moo tax ma bàyyi la, moo tax defatuma la dara, ma tegee la ci rukk bu tàng bi, parce que maman ku mu nawloowul man duma la nawloo. Te rukk bu tàng bi ma la tegoon foofu laa lay tegaat, foofu laa lay ñooxaat, parce que yow mérité woo sax xale bu rafet bu mel ne man tubaarikàlla masàllaa, toog sama kër gu jekk gi. Yaa ngi dégg, létt sama létt yu rafet yi di dugg ci business class yi, tubaarikàlla masàllaa. Man nee naa la duma wax ak xale boo xamante ne du yéeg business class.
N'est pas donné à n'importe qui, c'est une bénédiction qui vient de Dieu.
Ku ko mën danga koy defee ni mu ko defee. Man xale ëppaluwuma lu toll ne te rafetal ay ni làmmiñ rek ngeen am ak jël ay góor jigéen ñu leen di waxal nekk samba alaar. Man quand je voyage, je voyage en business class Emirates taxi. Du ma jël business class su Turkish, du ma jël business class su Royal Air Maroc, du ma jël business class beneen, déedéet. Business class Emirates lay jël. Billet bi ça commence à partir de 5 millions de francs CFA. Ba ma yéegee ca avion ba dugg ko ci internet bi, xam nga Rox Sida lu mu doon wax, avion bi dawul, damaa bàyyi ba avion bi taxaw, ma doog a dem photo. Yéen a ngi dégg, nee na damaa bàyyi ba avion bi taxaw, ma doog a dem photo. Ma génneel ko, ma partagé vidéo boo xamante ne avion baa ngay daw, mu ne léegi brouteur la, damay sàcc xaalis. Nee na brouteur la, damay sàcc xaalis. Yow brouteur sax doo ko mën, yow brouteur sax doo ko mën, ndax business class ku sa ndey liggéey moo fay yéeg.